Sa diggante ak Bongo Maan yi.
Waaw.
Maanaam ñoom Vieux Niang.
Waaw.
Ousseyn Mbaye.
Waaw.
Am Bongo.
Waaw.
Babacar Bongo. Tey sa diggante ak ñi nga xam ne ñoom la ñuy tudd. Pape, tey la moo tax tey yow tey meloo, maanaam dégguñu la fan fu ñoom tey fi la kii fi la nga dégg ñoom, yow tey dégguñ la fa.
Waaw, dégg guñ ma fi dégg guñ ma fi ñu leen di dégg, waaye fu ma dajanteeg ñoom du ñu gis dara de ñoom.
C'est-à-dire?
Parce que dama li may wax daa dàq foofu li ñuy wax ñoom. Ñoom seen xalaat daa jeex. Te man su heure bu ma tëddee guddi mu mel beneen taasu bu bees yi ngay dégg, taasu yi ngay dégg, déggoo kenn ku ko wax.
Waaw. Taas yi nga ma may tey jii.
Taasu yi nga dégg nii léegi nii, déggoo yu bëri ku ko wax.
Waaw. Mais Pape,
Man maay tëdd guddi mel ni ay rab daf ma koy déey, man ak sama xarit bi.
Mais Pape, Sankara Mbaye mi ngi toj dëkk bi.
Sankara Mbaye dama ko lijjanti. Kuy Sankara Mbaye? Yow da nga xam Sankara Mbaye?
Non non, mais gis naa ko ci net bi nii rek.
Kan, Ousseyn Mbaye?
Ousseyn Mbaye moom moo ko waaw.
Waaw, Ousseyn Mbaye. Ousseyn Mbaye lu mu wax Sankara Mbaye, Sankara Mbaye, loolu daa yee nit.
Mais xoolal fa kii fa mu ko kii fa mu ko jëlee.
Kan?
Tëgg bi ba sa ko.
Loolu du fi jeex. Loolu ñoo ko njëkk a rombaax romba paax romba papax. Loolu tëgg nañ ko ba bu yàgg ba fàtte ko.
Man su ma déggee maanaam yow da nga ni ñoom Ousseyn Mbaye foo leen fekk duma leen.
Ayotum barki Serigne Touba Mbacke, maa leen dàq bongo, maa leen dàq wax. Barki Serigne Saliou, li ma mën ci bongo ñoom mënuñu ko ci bongo.
Pape, yaa ngi tànnaas de.
Ousseyn Mbaye nag dëgg la, moom moo njëkk ci bongo yi, mën naa ni moo tax booy yi bëgg bongo, waaye nag moom moomul bongo. Bëgg bongo taxut a mën a bongo, bëgg bongo taxut a moom bongo. Moomoo bongo, da ngay bongo sa morom di bongo.
Mais seen diggante war na mën a maanaam tey jii nii boo nee ma foo ko fekk duma ko, maanaam tey dafa mel yow.
Maanaam ñoom dañuy jàpp ni ñoo la mën, parce que ñooy sa maestro.
Ah ok.
Ñoom loolu la ñuy jàpp. Te orka duñ ci ñebbe, ñoom ñëpp a yam.
Ok.
Duñ ci ñebbe laa la wax. Ñi may seetaan ñi ñoo ñu ngi nii di ma seetaan, fu ma dajanteeg ñoom ci xew xàmmee nañ jëmm ji bu baax. Fu ma dajanteeg ñoom ci programme ñafale leen. Lu leer laa la wax, maa kii barke yonent bi.
Yow loo ci dolli?
Waaw, loolu li mu wax dëgg la. Maanaam tey jii bu nekk si benn affaire rek teg ni yow yaa ko moom wala yow yaa yow rek yaa man. Nit ñi nag fa la ni gisee, dañuy jàpp ni kenn rek a man, kenn mënul, ñëpp a man. Ay gën a feeñante la rek, ay gën a feeñante la rek. Waaye Pape Demba mi man xam naa ni moo dàq bongo ku dul Ouzin Mbaye. Man loolu ñama naa ko, man maa taxaw nii si kanam seen bokk
Ndeysaan.
Xam nga damay faral di wax si sama benn taasu.
Ouzin.
Ni man Pape Bongo maa ngi woo bépp bongo maan.
Waaw.
Ñu bokk xalaat, bokk gis-gis, bokk yéene.
Waaw.
Waratuñu nangu kenn ku ñëw di ñu féewale. Bul doon bongo maan foog ni bongo yow rek yaa ko moom. Bongo maan bu dëgër dafa war a fekk nga bëgg sa réew. Loolu man maa ko taasu. Te maa ngi ko jëlee ci son Youssou Ndour, mooy ñëpp laay déglu.
Waaw.
Youssou Ndour yaa ngi déglu son boobu mu mooy Africa.
Africa, waaw.
Te son boobu laa ko jël, te loolu bientôt incha allah dina génn. Te boobaa ku nekk dina ci gis boppam. Kon bul doon benn muy bongo maan baak dawalkatu saret baak même ba ci kii pété, bul yaakaar ni yow caméraman baak, bul yaakaar ni yow li nga doon yow dong yaa ko mën.
Waaw.
Am na keneen ku la ci mën te siiwul.
Ndeysaan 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 ndeysaan.
Mbir mi loolu la.
Message bi leer na.
Voilà.
Mu nekk ba tey yeneen si émission ki nga xamante ni mooy émission Nay Neex ak sama ñaari Tom et Jerry. Macha Allah, waxtaan baa ngi neex, mais xam nga émission wàllum temps la. Mais bëgg balaa ñuy changer plateau, nga may ma encore lenn ci Banlieue TV.
Nay neex, nay neex. Neex rek. Ay. Seetaan ko